Na kii inondation yi.
Déedéet, tukkib Diomaye bi dem Japon, mais dama gis Sonko dem na Turquie, dem fan, Chine. Gaa ñi di xataraay ci réseaux sociaux Ah, ñii di koy statut, ñii di ko monter ay vidéo, ah waxtaane ko.
Moom mu am ak
Mais yow Diomaye mii suñu président bii dem Japon, kenn waxu ci. Gars yi maanu bu dul presse bi nii.
Mais da nga fàtte bi dem Saint-Louis sax di dem seeti compagnie sucrière, gars yi kii wuñ ko boobu.
Ah, Diomaye nag seetaan nañ ko nag.
Waaw, bi ko seetaan boobu tam.
Moom maanu nañ ci ay mbiram de. Xanaa Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye. Damay laaj rek nag, damay laaj rek. Ah, maanu ngeen ci ay mbiram de, te mooy suñu président. Jamono jooju nag Tribune yéene kaay ne ASD ANSD moom maanuwuñu, ndax def nañu xayma comme ni ñu ko daan defee rek. Li ñu gis moo di taxawlum entreprise fii ci réew mi daal dellu ginnaaw am na ci. Xam na nag gars yi buñ boo yorul dara nooy taxawalee dara. Saak bu deful dara du jariñ dara.
Man su ma doon man may ñoom. May jël Fofana mi teg ko sama wet, jël ceelu mag mi teg ko sama wet, ñu may wax dëgg.
Ñu lay jox conseil yi.
Ah.
Di la teg ci code.
Damaa xam ne ni lii Atepa lu mu leen di jëriñ.
30,7 % ci ak deltu ginnaaw. Lii mooy preuve bi suñu wàllum koom moom wax fa dëgg neex Yàlla. C'est que nag sénégalais sax dañu leen noppal. Nguur gi laa gis mun a cëpp gaa ñi dellu ba année 60 di ko feete.
Maa la ko wax.
Foo dem ñu naan année 60.
58.
Yow yeneen dëkk yi toll ci ay IA, intelligence artificielle.
Waaw.
Ñoom dem nañ ba 2050 bi ñuy xoolal 2060. Mais ñun ñu dellu ginnaaw ba année 60.
Année 60.
Carte yi di ko feete. Maquillage yi yàgg ya.
Dëgg la.
Ah.
Di fàttaliku.
andi ay Mati Caam yu yàgg ya.
Di fàttaliku.
Di fàttaliku. Au lieu nga def lu lay jëmale kanam, ñu dellu ginnaaw ba année 60.
Mais dërëm bi sax ci sa ñaata seen nguur, dërëm bi, dërëm yaay bi kii.
Dërëm yaay.
Oui, c'est vrai, c'est vrai, il y a beaucoup de pièces de
Dellu ginnaaw 30,7 %. Comparé au deuxième trimestre donc de l'année 2024, une diminution de 12,2 % a été notée. Dellu ginnaaw, gaa ñi taxawaltuñu ay entreprise. Tribune yéen kaay daal di siy dikk. Adama Sow mi taskatu xibaar la ne est-ce que jarati na taxawal dara? Ndax la preuve, xoolal groupe de presse yi, yu ci bëri tas nañu. Ñii tasul wàññi nañu seen i liggéeykat, dàq, chômage. Ñu ne deeta waaye ñenn ñi fayetuñu. Ñenn ñi fayetuñu. Groupe Futurs Médias barki démb boo njaay la ñu génn communiqué. Ñun yoraluñ ñu waaye tam balaa ñuy jot day metti. Yaay tuuti sax ñu ba léegi nii tey la le 21 gisaguma ko.
Te da nga ciy gis ñoo xam ne ah il faut.
Yaay tuuti am Déedéet.
Faye ko boole. Da ngay wax ne faye koo guñu.
Fayetuñu moom laa wax.
Voilà.
Nee na yaay tuuti ñoo ngi nii ba léegi gisaguñ ko. Ci ku daan fay ko sax parfois ay le 5 wala avant. Nee nañ groupe de presse yi torox nañu. Ñu ngay sukuraat. Fu mu nekk nii nag, Adama mii, Adama Sow ne la presse sénégalaise au bord du gouffre, l'heure des responsabilités jot na nag nguur gi xoolaat digganteem ak groupe de presse yi. Nga xam ne réew mu am presse du luxe. Mais dafa bokk ci li tax ñuy xam ne réew mi am na démocratie am déet.
Et puis ils peuvent pas se créer leur propre presse, c'est pas possible.
Nañu créer benn cadre boo xam ne ni tëddee ñaaxaanaale doon ci joxam subvention yi. Waaye ñoom nee nañu am na presse yu ñu reconnaître, du ñoo ko nangu. Am na ñu reconnaître ba génn liste bi. Ñii reconnaître lu leen, mais ñii reconnaître nañu leen. Waaye ñii ñu reconnaître kay, budget boo voté ba pare kay jox leen ko.
Et puis Mambay, il faut leur rappeler leur promesse. Macky Sall bi mu fi nekkee woon, dañ doon wax ne Macky Sall dafa am presse boppam, subvention yi nii lay demee, nangam nangam. Ñoom bu ñu def du Macky Sall. Ne nous servez pas du Macky Sall sans Macky Sall.
Mais ministre bi ñu dénk communication, dama gëj a dégg, dama gëj a gis. Mi ngi ci réew mi.
Moom ba
Boo ko ne waxal lu muy wax. Boo ko ne waxal lu muy wax.
Ba kayitu Cour suprême ba génne ba léegi moom.
Boo ko ne la waxal lu muy wax moom.
Moo ma jaaxal.
Ah.
Boobu daa mel ni ku découragé.
C'est que nag ADF
Maa xalaat salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu yeewu rek song combat.
Dafa song ADF te laajtewul.
Jël groupe de presse yëpp. Formose dina ma la sukaabe bi nga xam ne jël na ñëpp. Sama maam bu bees man moom laa bëgg man. La ca maam sa koy jël.
Mais Mame Mbaye, un débat mal posé. Même li ñuy wax naan ay convention yooyu. Fii dañuy wax de man publicitaire bi RTS yor fii. Déjà rek RTS lépp moo ko daan jël. Privé bi yoruñu woon dara.
80.
Ouais, c'est vrai.
Léegi lu naaw loolu ba kii ba li ratoo ko yaakaar doo mandi soow lu ndaw loolu ñu yor ñu jël ko.
Ah, mi ngi nii de. Adama Sow nee na nag jot na parce que lii mënta continuer. Bu continuer moom daanaka fii ci réew mi groupe de presse moom doo da nga koy dégg rek, waaye dootu fi am. Ay genre groupe de presse moo fi am.
C'est ça.
Maanaam bi nga xam ne moo lay wax li nga bëgg.
Oui.
Bongo. Riitil la. Xalamal la.
Waaw.
Waaye ki lay wax dëgg.
Oui.
Bongo ne nee na fi.
Dafiy jeex.
Bongo.
Tribune yéen kaay moom moo ci dikk na également ci situation bi dellu entreprise yu dellu ginnaaw, groupe de presse yu nga xam ne ñu ngay tëj. Lii moom bu dakkul bee ba ñu xam ne Pastef moom mos dem gi moom day doon dëgg. Fii réew mi toll, bërëb liggéeykaay yi baari tëj nañu, ñenn ñi dàq nañu seen i liggéeykat. Ñu ne déetawaay xarmat amatul.
Chantier yi tëj nañu yu ci bari. Xale yi ñu bëri seen yaakaar tas na, ñu ngay jël gaal gi. Boole ci tëjum kaso. Wax ju naqadi. Nee na lii, est-ce que mën nañ ci continuer? Pastef compromet donc ses chances aux prochaines élections. Les Sénégalais qui espéraient donc une vie meilleure sont en train de déchanter. Lii la ñu dund.
C'est incroyable. Mais c'est quand même décevant quand même.
Ah, doy na waar.
C'est décevant.
Doudou Coulibaly, taskatu xibaar bi, démb dañu ko woolu, déglu ko, mujj ko placé en position de garde à vue. Thierno Lo nag mu ngay bind, nee na bi boo ñu xam ne ki ñu tëj place am du kaso.
Dañ ko tëj.
Ki ñu téye ni garde à vue.
Oui.
Ndax dafa feebar.
Dafa feebar, du dafa feebar.
Nee na bu ñu xamoon kuy Doudou Coulibaly ak feebar yi nekk si moom, duñ ko sax yéene kaso ba koy placé en position de garde à vue.
Mais c'est quoi cette nouvelle loi de offense à une personne assimilée au président de la République? On est dans quelle république?
Doy na waar de, doy na waar de.
C'est quoi cette histoire?
Doy na waar.
Ça a été voté par l'Assemblée nationale? Dafa bokk suñu constitution léegi. Da cee bokk.
Ah la ah, jot na, jot nañu laaj.
Offense à une personne assimilée au président de la République.
Amul fenn. Amul fenn.
Amul de, ah.
Amul fenn.
Le président de la République est la première institution du Sénégal. Qui est assimilable à cet être?
Doy na waar de.
Mais nañ ko nañ ko nañu am yërmande daal, dimbale ko.
Faut
Nañ ko dimbale.
Dafa tawat quoi.
Place am du kaso ba. Démb nag Moustapha Diakhaté maa ngi dégg mu wax si lu doy waar.
Waaw, dafa tawat. Dafa tawat quoi, ku ma xam la.
Enquête.
Waaw, fanaan nañ ay bisi bisi benn nekk. Ci Thierno Lo mi moo doon conseiller am. Kër Thierno Lo Daaru Moussé, fu ne lañ fanaan.
Ndeysaan. Thierno Lo Nekkoon fi ministre.
Doudou mi.
Enquête yéene kaay ne situation bi fii réew mi toll, jafe-jafe yi askan wi lu ñuy dund, boo doxantoo ba sa Matam ak Kanel, daanaka foofu ngay xamee ne nag wax fa dëgg neex Yàlla am nañu sonn dëgg, xiif gaa nga fa. Ak milliards yi ñu tudd nii yëpp, ndekete ñooñu ñu ngi nekk ci insécurité alimentaire bu chronique te yittewoo nañu ku leen taxaw.
Et on nous avait annoncé sept localités au Sénégal qui sont guettées par la famine.
Ah, ñoom de wane nañ seen bopp, ñu ngi noonu. Bee boon nañu gëstu leen ndax yittewoo nañu ko lool nag. Les Échos daal di dikk ci benn audit boo xam ne musée bu civilisation noire, te soo moytuwul nag direction bu mujj ba ñi fi mujjee nekk noonu. Ah, xel tey na ci ñoom de. Mi ngi ni un serveur acquis près du triple donc du coût réel selon des spécialistes. Un détournement présumé de 100 millions sans poursuite ni remboursement. En tout cas ñu ngay lijjanti dossier ba, audit bu musée bu civilisation noire. Jamono joojee nag Lat Diop fu mu nekk nii dikkaat na. Nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, police maa fekk la bëgg. Nit ki dafa am fit. Ba ñëw ne moo ma ger.
Waaw.
Waaye na am fit gu ni toll jàkkaarloo.
Jàkkaarloog man, vraiment c'est le minimum.
Nee na ba fii ñu toll confrontation amagul ci diggante kii tuumalaate ak ki ñu tuumaal.
Jàkkaarloowuñu.
Te ki ñu tuumaal ma nga ca kaso ba. Ka nga wax ne moom lañ wax ne moom moo ko ger, nee nañ ma ngay doxi soxlam. Ay avocat am ña nga ca nag fi mu nekk nii. Nee nañ nañu andi Mohamed Dieng mii. Nañu andi Mohamed Dieng mu jàkkaarloo moom.
Dëgg la kay.
Confrontation. Your eyes in my eyes. Mi ngi nii. Nee na loolu si loolu la ñuy dox fu mu nekk nii, te loolu la ñuy yaakaar ne mën nañ ci am ndam. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk également ci l'évidence ak nag danger bi nga xam ne moom mooy gete yenn ci ay ministres yu Macky Sall ba woon ci affaire ArcelorMittal gii. Yéene kaay bi daal dina ci dikk na ci kii nga xam ne jot nañ ko ci oolu démb. L'Observateur ne ArcelorMittal, État du Sénégal, les clauses cachées du deal signé le 30 mai 2014 par le ministre des Mines. Yéene kaay bi daal dina ci dikk Aly Ngouille Ndiaye ba nga xam ne moo xaatimoon, Amadou Ba ba nga xam ne moom moo approuvé woon koppar bi fi mu jógee ak fi mu jaar yëpp, jóge Londres teere jee Paris ak compte bu ñu ko dugal. Loolu yëpp yéene kaay bi daal dina ci dikkan. Source aane dikkaat ma dikkaatal leen ci audition bi. 10 heures la ñu ko wolu moom mu dikk fa Aly Ngouille Ndiaye. Coowal 140 millions de dollars, environ 78 milliards ci sunu koppar dox ci diggante ArcelorMittal ak nguurug Sénégal. Loolu bokk na ci li sabab ñu daal di koy woolu. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax.
Mais Mambay, nañu dimbale. Bu kenn jël dossier bi jaar fi ëllëg ñu def gouvernement, ñu jël ay waa APR naan dañoo xool seen dossier, dañoo set.
Ah, na leer.
Nañu dimbale ci loolu tamit, on surveille. Dossier bi yëkkati nañ ko ne am na lu ñu ciy xool, nañ ko seet ba mu jeex. Nañ wax tam ndax Amadou Ba déglu nañ ko wala déglooguñ ko ba tey. Loolu bëgg nañ ko xam tam.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Xam na ku la may jabar moom pour nga topp ko dina jafe wala lii république la bokkut ak li may wax nii.
Dafay doxal.
Dama xam ne lii kat est-ce que amul sax prescription?
Ah.
Ah, est-ce que lii naax saayul sax? Kenn xamul. Lu tax ñu toog ba si yàgg yëkkatiwaat ko nii tam.
Yëkkatiwaat ko nii.
Ah oui.
Waaw, nañ lijjanti bu ASER bi ba pare en attendant.
Voilà.
Walf Quotidien, mission du FMI à Dakar, Nee na nag ay enjeu wu ay milliards la moom lañ ciy xaar. Lu mu ci manti doon, unification du patronat, le Haut Conseil du secteur privé en gestation, autant pour moi. Nee na fu mu nekk nag, patronat bu privé bu Sénégal bi, Ousmane Sonko daanaka def na marketingu plan de redressement bi nga xam ne moom la teg. Woo na leen démb, waxtaan ak ñoom, xamal na leen lu mu ca la mu ca namm ci plan de redressement boobu. Am na yéen kaay bu ci dikk sax di leen xamal ne kon ñoom ci boppam, en tout cas bi mu waxee ba pare, xamal nañ ko ñoom ni ñu fës ne liggéey ak ñoom, xamal nañ ko it ne ko ñoom xaaruñ si nguur gi dara dara ba dara booroo.
Et vous savez, l'approche est importante. Là, le journal, il dit ce que Sonko attend. En fait, ce que Sonko souhaite.
Mi ngi nii.
Changer d'approche.
Opération de marketing ci Vox Populi, secteur privé bi. En tout cas moom Ousmane Sonko présenté na plan de redressement am ba noppi di leen dalal seen xel jëm ci liggéey bi mu fës ne sekk ak ñoom. Mi ngi nii, Adama Lam moo yoroon seen kàddu, ñoom patronat bu privé bi. Xamal nañu ko duñ xaaruñu ci yéen dara, waaye nag pare nañ pour gunge leen ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi.
Oui, c'est eux qui accompagnent l'État à créer de l'emploi. C'est eux, hein.
Pare nañ pour gunge leen ci. Ànd ak ñoom ci liggéey bi. Journaliste baa ngi Doudou Coulibaly ak nañu ko téye. Kii nga xam ne moom mooy suñu président Bassirou Diomaye, xam ngeen ne ma nga ca Japon di def liggéey bu am solo.
Bu ñu ko waxul ñoom, ñun ñu wax ko ñun. Jeex na.
Mais tamit nag.
Ah, wax leen ci.
Wax leen ci.
Lu mu fay wuti sax.
Statut leen ko.
Statut leen ko.
Ah.
Publier leen ko.
Publier leen ko, partager leen ko. Te xam ne bu amee bilan, seen bilan la. Wala soxla ñu bilan Diomaye.
Ok, na
riir riir. Mi ngi ni agenda surbooké, président Diomaye sa Japon, daanaka entre tikkaat ak audience yi nga xam ne mu ngi ko fay amal foofee ca Japon, liggéey bu am solo. Laas yéene kaay daal dinay dikk nag ci waa ji di Badara Gadiaga, balai des personnalités pour Badara Gadiaga. Direct News daal di koy dikk gën ko yaatalan. Direct News daal di xam ne kon personnalité bu dul personnalité fii ci réew mi daal dinay teew ca foofee nga xam ne moom mooy sa Rebeuss. Malheureusement à Direct News mi ngi nii. Mi ngi nii, nee na personnalité yëpp teew nañu fi nga xam ne moom mooy Rebeuss. Bu doon ay élection foofee ci Rebeuss, Badara Gadiaga moom gàddu na bureau de vote yëpp. Gañe da ba yëkkati loxo yi. Khalifa Sall dem na seeti ko. Serigne Gueye Diop dem na seeti ko. Maître Aïssata Tall Sall, Pape Djibril Fall, Khalifa Sall, Thierno Bocoum, Hamidou Anne, ba ci démb ba coon ñaam yi nga xam ne nee nañ dem na seeti ko. Yéenekaay bi ne personnalité bu dul personnalité fu mu nekk nii ña ngay buuxante ngir mën a seeti ji ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga sa kaso, ndax jàpp nañu ne ñu ko tegee loxo teguwul fenn. Tribune yéenekaay nag di leen tàgge Fanta Sall, l'honorable député ba nga xam ne démb la ko def gannaaw ba ko feebar bu yàgg tëralee. Moom ndeysaan Fanta Sall, démb ñu bëri na jot nañu koy statut nag. Ñu ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Cet Si bàmmeel.
Amiin. Amiin.